Tey niñ leen ko doon waxee, dañuy dem ci bët saalumu réew mi, ca Ziguinchor. Am na benn diwaan bu nekk foofule. Tey Boubacar Diassi foofu la ñuy yóbbu, wax ñu tur bi fan la cosaanoo ak fan la nekk. Ñu ngi lay nuyu, Boubacar Diassi, fan la ñuy ànd ak yow tey?
Maa ngi lay fay di la dalal fii ci diwaan bu Ziguinchor. Tey nag li ñu leen indil mooy tour quartier Lyndiane. Lyndiane nag nekk quartier bu xaw siiw ci Ziguinchor, quartier bu mag, quartier bu populaire. Moom daal la ñu tànn tey, seet ba xam tour Lyndiane fan la jógee ak kan moo fi njëkk a dëkk, ñan ñoo ko sanc. Lu ñu def daal mooy dañuy dugg si biir quartier bi, seet ba xam daañu am ñu ñuy dajal daal. Salaamaaleykum. Na nga def waay?
Ça va bien, sant rek.
Foo dëkk fii quartier bi Lyndiane?
Lyndiane, waaw, fii laa dëkk.
Alors voilà, merci. Ah, bu fekkee du la yàqal dara, dañ ñëwoon daal defi benn émission fii si Lyndiane ci tour quartier bi. Fan la tour bi jógee, kan moo ko jox tour bi, ban at la woon à peu près, ñan ñooy les premiers habitants? Est-ce que mën nga ñu ci baaxee tuuti?
Waaw, man Lyndiane laa dëkk, mais yàgg naa fi. Mais histoire Lyndiane bi moom dëgg-dëgg, pour ngeen xam ko, dama leen di suggérer ngeen dem ci chef de quartier bi. Waaw, chef de quartier bi moom xëy na moom dina ci xam lu bëri quoi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum, nga ne tur bi encore, nga baal.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Aliou Diédhiou, bokk ci conseil de quartier de Lyndiane.
Tur quartier Lyndiane fan la bàyyi ko, kan moo ko jox tur bi, ban at la woon ak ñan ñooy les premiers habitants?
Li ma jot a xam daal ci quartier Lyndiane, yàgg na lool. Boobu j'étais encore très jeune. Mu ma doon am benn waxtaan ak benn kilifa bu fi nekkoon. Mu ne ma turu Lyndiane daanaka Kaolack la jóge, mooy Kaolack, Lyndiane bu Kaolack bi. Waaw, donc nee na benn kilifa bu ñu ne Malay Camara moo fa nekkoon di liggéey, te bu mu demee ba jël retraite, mu del di ñëw sànc fii. Mais nee na jamono boobu fii yëpp àll la woon, parce que gars yi dañ doon jóge depuis Boucotte di ñëw di rëbb fii. Donc ci kaw loolu mu xamante ak ñeneen ñoo xam ne Boucotte Sud bii lañuy dëkk, ñu fi dëkk ñëw di ko seet si. Mais buñ ko daan seet si, comme moom daf leen waxoon ni Lyndiane la nekkoon di liggéey bu Kaolack ba mu jël retraite, mu daal di ñëw dëkk fii. Léegi waa Boucotte Sud bu ñuy ñëw dañuy dem, ñu ngi dem Lyndiane, ñu ngi dem kër Lyndiane.
Waaw, donc dañuy seeti délégué de quartier bi, seet ba xam daañu am dara ci moom wala ñu dem bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Salaamaaleykum.
Salaam.
Doyen, na nga def waay?
Jàmm rek.
Maa ngi tudd Boubacar Diassi, nekk TFM. Dañu dem seet këru chef de quartier bi, ndax fii la?
Waaw, fii la.
Ndax mën naa toog?
Waaw, bisimilah.
Waaw, jërëjëf. Waaw, tur bi ak sant bi?
Man maa ngi tudd Khadim Sant Seydi, mooy délégué de quartier bu Lyndiane.
Jërëjëf délégué, ñu ngi lay gërëm di la sant ci ni ngi dalalee sa kër. Suñu tànk daal mooy dañu bëggoon xam tuuru Lyndiane fu mu jógee ak kan moo ko sanc, à peu près ban at la woon ak ñan ñooy les premiers habitants.
Di wax ni Lyndiane daal, lu gën a siiw ci xibaar yi ne Lyndiane, tuuru Lyndiane bi mu ngi jógee ci benn waay bi tudd Alphonse Carvalho. Alphonse Carvalho doomi Augusto Carvalho la, mu ngi dëkk fii ci biir quartier bi. Kooku moo mës a liggéey Lyndiane bu Kaolack. Kooku nag bu mu liggéey foofu ba ñëw fii, booba Lyndiane bi mu ngi tudd Jatir. Alors pour que moom tamit mu bokk ci quartier bi, léegi moom mu tuddee koñom boobu Lyndiane. Lyndiane boobu moo dem ba law, finalement mu mujjee muur sax tuur bu mu fi fekk di Jatir, voilà.
Ñan ñooy les premiers habitants?
Bon, les premiers habitants kii la, Baynunke la, mais le premier Joola la, mu ngi dëkk nii. Bu ngeen demoo tey fekk fa këram, kër baa ngi foofu ba léegi. Kooku mu ngi tudd Bakary Sané. Kooku mooy le premier habitant.
Mais moom, il était là pas en tant que habitant, mais en tant que gardien ci tool bi. Mais donc, tout compte fait, mun nañ retenir les Baynunke ñooy les premiers, ndax ñi may wax ni ay Baynunke lañu, te ñooñu ñooy les premiers ci biir quartier bi.
Kon ñun ñoo dëggandoo délégué de quartier bi, doyen Seydi, mu baaxee ñu xam-xam bu xóot bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje beneen jamono fii ci région bu Ziguinchor.
Merci beaucoup Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang. Alors El Hadj Malick, ñun sax ci plateau bañ déggee Lyndiane, man bokk wala ñu jaar Kaolack, sama xel dafa dem ci Lyndiane aussi, nga xam ne am na usine, et on se demande ndax du même chose, mais dafa mel ni am na ku ko wax ci biir ni fa la jógee, mais dégg nañ personne ressource bi
Am na lien ak Lyndiane boobu, parce que dafa am ku fa doon liggéeyee. Après bi mu ñëwee nag, mooy Carvalho, moom moo dem foofu. Bi mu fa sancee noonu nag, ku ñi nit ñi bu ñu doon jógee Boucotte, parce que boo xoolee Lyndiane mi ngi nekk dans la périphérie de Ziguinchor, à proximité de Boucotte Sud et de Koboda. Donc boo fay dem, am na une benn route latéritique. C'est un quartier bu nga xam ne ñu ngi koy wax sax maanaam daal le quartier des palmiers. Ndax boo xoolee pratiquement, dafa nekk quartier bu nga xam ni dafa rester pratiquement à l'état où les gens vivent en parfaite harmonie avec la nature. Donc mu nekk vraiment un quartier où la verdure moom moo fa nekk. Mais loolu moom moo indi tur bi. Li nga xam ne nag moom moo fa gënoon a ràññee ci ay jamono moo di ni li mu nekk dans la périphérie de Ziguinchor taxoon na lu bëri amu fa. Les infrastructures sociaux de base, am na ay temps mu amoon fa même mouvement yu nga xam ne dafa jëmoon ci wàllu électrification, ndax lampe tempête moom lañ doon taal et tout. Hivernage bi aussi dañ doon am ay jafe-jafe ci problème d'accès et tout. Donc quartier la bu nga xamante ni il fait bon vivre là-bas, mais c'est un quartier qui manque un peu de tout et qui est dans la périphérie de Ziguinchor.
Merci beaucoup. Chérif, xamoon nga quartier bi, sëñ Cheikh? Miin nga?
Non, bu Kaolack bi daal xam nañ ko. Bu Kaolack bi daal xam nañ ko, bassin arachidier bi, diwlin bi, tout ça.
Dama xaw a miin tuuti Ziguinchor nag quoi, parce que dama fa daan dem lu bëri mission.
Ah d'accord.
Et j'ai été à Lyndiane aussi quoi.
Très bien.
HLM Nema la xam. Suppu papaay. Ak fa Kajandu Maañ nag.
Yow di génnoo Ziguinchor ba léegi.
Comme le ma ne ko comme l'épicurien que tu es. Merci beaucoup à El Hadj Malick.
Bu wax ay Kajandu Maañ, da ngay yaakaar ni affaire bu garaaw la, fekk ab hôtel.
Hôtel la, ah moo tax ma tegal ko ci, di ma ko ci tegal rek.
Même Nema bi mu wax sax.
Ak
HLM Nema, non non, mais c'est des quartier la.
Ah, HLM Nema quartier la.
Waaw.
D'accord Chérif.
Nema de Ziguinchor.
Merci Boubacar Diassi. En tout cas, on te retrouve plus tard pour yeneen De quoi est-il le nom. Bu leen fàttee, ci kanam dinañ ànd ak Bassirou Kébé, nekk directeur général bu SNHLM, nekk tamit responsable ci parti PASTEF. Tout de suite ñu jàll ci jàngat bi.